Serigne Cissé, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi lay ziar bu baax waa di la nuyu, di la ñaanal jàmm ju bëri bëri incha allah.
Waaw.
Di nuyu mbokk yëpp incha allah.
Waaw Serigne Cissé, ñu gis ne Sénégalais yu bari dañoo am ay jafe-jafe, ñoo xam ne dañuy wut liggéey, wut liggéey tëleen, am ñoo xam ne dañuy am liggéey mu yàqu, am ñoo xam ne lu ñu yaakaar mu tas, ñoo xam ne dañuy nekk si jafe-jafe. Lu mel noonu, lu tax mu bëri ci réew mi léegi?
Aha, loolu li nga ko waxee ne bëri na trop jamono gi, ñi nga xamante ne di seen si wàllu soxla yooyu ngay wax noonu. Ci seen wàllu soxla yi jafe-jafe, seen wàllu liggéeykaay wala si seen wàllu wërsëg wala si seen wàllu bërëb yoo xamante ne dafa may jafe-jafe. Kooku mu bëri ñi nga xam ne dañu may soxla ci fànn googu la, incha allah rabbi ma leen defalay ñaan, di leen defal lishaar tamit, parce que jamono gi jafe-jafe bëri, bañante bëri. Fu mu toll nii koo gis mi bañal moromam te du ko def dara, wala nga am wërsëg sa borom te war a taala ubbi la wërsëg bunt boo xamante ne daal say mbir di jëm ci kanam, sa morom bañ la. Loolu dafa bëri jamono gi, moo waral da xol yi dañoo tilim jamono ni ko nu ma ko waxee incha allah.
Maam nit ñi da ngaa jàpp nañuy liggéeyante.
Waa jam bëri na trop jamono gi nga xamante ni dañuy liggéeyante, añaanante bëri. Loolu moom dafa bëri jamono gi ñu toll nii incha allah. Mais loolu yëpp daal nit ki daal da ngay fagaru, boo fagaroo incha allah képp kuy daanu sa kaw rek du mu delluwaat ginnaaw incha allah, wala lu lépp lu mu la sànni du la mën a dara incha allah. Léegi xol yi ñoo tilim incha allah.
Léegi lu jëm ci wàllum seet bi nga xam ne tey moom ngay seet, ndax boo seetee loo gis rek moom nga koy wax wala daa am noo koy waxee?
Waa fa tabarakallah, am na yoo xamante ne bu ma la seetale bu pare, mais bu dee wàllu safaan yoo xam ne mun na la yàqal sa wàllu dund, wàllu xalaat mu andil la ko, loolu duma la ko demee koy nëbbu, ma la lii nañ ci def lii ak lii, bu dee sarax la nañ ci def lii ak lii, bu dee ñaan la tamit dinaa la wax lii ak lii. Mais am na yoo xamante ne dinaa la wax lii ak lii, mais loo xam ne dina séparé ay say mbir moom si sa wàllu njaboot wala leneen, loolu duma la ko leeralal. Mais dinaa la wax ne dañ def lii, buñ ko defee Yàlla mun na la may taw fi yu bëree bëri incha allah.
Waaw, mais Cissé, dañuy gis ne xale yu jigéen yu bari dañuy ñëw di ñaanlu kane ñoom daal dañuy faral di bëgg di bëggante ay xale yu góor, waaye bu ñu demee ba nga xam ne tey takk moo si des, diggante bi yàqu, wala da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy am xale bu góor boo xam ne ku baax lay doon, ñu am si yaakaar, mais ñu gis na daal ay détails moo ko yàq. La jàpp ne moo waral lool?
Waaw, loolu yëpp comme ni nga ko waxee fa tabaarakalla, léegi jamono gi jigéen ñi, xale jigéen ñi seen bëgg-bëgg dafa bëri. Am na ñoo xamante ne dañuy bëgg ngir Yàlla tax, mais am na ñoo xam ne dañuy bëgg say ngir intérêt tax. Loolu dina koy def même ci xale yu góor. Am na xale yu góor yoo xam ne bëgg jigéen intérêt moo ko waral, mais na nekk intérêt dëggu daal dafa am solo. Mais nag jigéen yu bëri bëri am na yoo xam ne jafe-jafe bëri ci diggante yi.
Moo koy yàq.
Waa loolu dafay bëri trop ci diggante, mooy andi yenn jafe-jafe yi. Mais ni ki daal booy bëgg da nga war a bëgg ngir Yàlla tax. Boo bëggee ngir Yàlla tax, lu ci feeñ rek di nga xam ne Yàlla Yàlla la.
Mais yow, est-ce que tey bu xale bu jigéen ñëwoon doon bëggante xale bu góor, bu la si ñaanloo pour seen diggante gën a neex, danga si ñaan?
Waaw, incha allah loolu dinaa ci def ñaan. Bëri na yoo xamante ne dañ may soxla ci fànn googu, seen diggante am tolof tolof, parce que tolof tolof ci wàllu sëy bëri na trop jamono gi. Am na jigéen ñoo bëgg nañ sëy lool lool, mais seen diggante ak seen i jëkkër dañuy am tolof tolof bëri bëri. Mais loolu dafa dagan ni def ci ñaan bu jàmm sax si diggante bi incha allah. Loolu bëri na ay yoo xamante ay soxna yoo xamante ni may soxla ci fànn googu. Même ci côté góor, am na góor yoo xam bëgg nañ sëy loolu ak seeni soxna, mais toujours dafay am ay jafe-jafe. Mais jafe-jafe boobule incha allah loolu boo ko yoree rek, boo ñëwee ci man ci kattanu borom bi ñu def ci ñaan, Yàlla mën na ci may ndam bu jàmm sax ci diggante bi incha allah.
Waaw, mais am na ñoo xam ne tey dañuy nekk ci benn liggéey, mais liggéey bi du avancé, wala liggéey bi day faral di yàqu, ay ubbikaay yooyu ndax da nga koy defar?
Waaw, loolu tam dinaa koy liggéey ci seen wàllu bërëbu liggéeykaay. Bëri ñi nga xam ne ni nekk ci wàllu liggéeykaay mooy dox dox ba ci jëm kanam nga gis jafe-jafe dugg ci, mu am bu dem booy daanu. Mais loolu moo boo amee sa liggéeykaay wala nga nekk sa wàllu liggéeykaay, defal ñaan boo xam ne mun nga fa samp la fa, wala bu fekkee ne nga bu avancement ci kaw ci côté liggéey boobule, Yàlla mën na la sutura incha allah. Loolu bëri na ñi nga xam ne dañ may soxla ci fànn googu, ma leen defal ay ñaan daal ci kàttanu borom tabaaraka taala incha allah.
Waaw, kon tey mbokk yi fii la ñu yemale ci vidéo bi ba beneen. Ki mooy Serigne Cissé Mandeng, muy koo xam ne nag Sénégal ak bitim réew gi yëpp xam nañ ko, muy borom bu xam-xam. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a am ay jafe-jafe ci seen dund ak seen nekkin, bépp jafe-jafe, moo xam jafe-jafe biir néegu sëy, moo xam jafe-jafe ngeen seen wërsëg, ngeen bëgg seen wërsëg gën a yokk, wala da ngeen a bëgg a bayre, wala jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ jëkkër ju baax, wala góor ñi bëgg soxna yu baax, loolu lépp Serigne Cissé daf siy ñaan, muy koo xam ne borom xam-xam la. Numéro téléphone am moo nekk nii ngeen di gis ci écran bi, ngeen mën koo jël ngeen woo ko ngir saafonte ak moom, muy nit koo xam ne ku jullite la, ku Yàlla def ci moom ay tawféex. Kon jërë ngeen jëf.